Tribunal d'instance hors classe de Dakar.
Ouais.
Tribunal qui avait dit, par l'intermédiaire de son président Ousmane Racine Thione, que ni radiation bi ñu radier Ousmane Sonko des fichiers électoraux, c'est illégal. Nanu ko delloo ci fichier bi, que la situation de contumace bi waraloon ñu radier ko, cette situation n'existe plus, elle est anéantie. Citer les dispositions pertinentes du code de procédure pénale qui dit que le contumace est arrêté.
Oui.
Et il s'est rendu. Donc il n'y a plus de contumace. Ju procès boobu dañ koy organiser waat. Loolu la Ousmane Racine Thione waxoon.
Ouais.
Ne léegi nañ ko dugalaat Ousmane Sonko ci fichier électoral bi.
Ouais, en dernier lieu, oui.
Ñoom ñu attaqué décision boobu pour que Ousmane Sonko reste radié.
Oui.
Ñoom attaque boobu lañ désisté.
Lañ désisté.
Waaw, ñoo
Parce que loolu dañ ko waroon vider, je pense, le 14 bi ah.
Waaw, te du ñoo ko defoon.
Waaw.
Ñoo attaqué woon dem. Ñoo ci génnaat luñ ci li ci nit di commentaire ñoo def wala boog nga laaj leen ñoom la moo waral ñu def dindi. Parce que en fait Ousmane Sonko la mu leen wax.
Dégel, président des dégel.
Justement.
Voilà.
Est-ce que du duggaale ak Loi promulgation.
Il y a jamais eu de gel. Ma ne bu amee gel.
Yow ñu génn nga ne dégel.
Bu amee crispation ci ñoom la. Ousmane Sonko yàgg na leen wax ne seen dossier la de. Yéen a ko sombi, yéen a koy naan, yéen a ko engagé, yéen a koy désister. Boobu ba léegi ci loolu la nekk moom, ba léegi ngaangul. Ñoom ñoo doon def di dindi rek. Kon donc booy décrisper, yow yaa crispé woon sa bopp ak sa décision bu kenn xamul foo ko teg. Te du ci lañ sukkandiku ne du woon jox Ousmane Sonko fiche parrainage am. Ana ñu tey? Ñoo defoon, ñoo dindiwaat. Ousmane Sonko fa mu toog bougé wu fa, la mu waxoon génnu ci.
Fekkuñu ko fa.
Nee woon na fekkuñu ko fa, nee woon na leen dossier bi seen dossier la.
Pas dire ça.
Ah.
Atepa génnul ne fekk na.
Waaw.
Fekk na la.
Fekk na Ousmane xaw ma pour waxtaan ak moom. wala déggante nag moom téléphone.
Waaw, après Ousmane moo leen wax mu ñu désister.
Non, waxuma loolu.
Waxuma la
Da nga ne non, da nga ne génnul, waxul.
Waxul, da nga dégg mu wax yow.
Fekk nañ ko fa.
Xaaral ma egg si.
Waaw.
Fekk ñu ko
Da nga ne fekkuñu ko fa tam.
Fekkuñu ko fan?
Cap Manuel.
Non, man Non, man li may wax man.
Kaso laay wax. Man kaso
Maanaam je parle du dossier en question. Bul ma yóbbu feneen.
Non, yóbbu ma dossier.
Da doon yokk.
Léegi bàyyi ma fi ma nekk rek.
Xale non nangu.
Moom mu yàq yokk na fekk ñu ko fa. Li nga ni yëgut tinul moom mu yokkal na ne fekk ñu ko fa.
Ma ne. Waaw.
Nga ni fekk ñu ko fa te fekk na fekk nañ ko fa nag.
Daa am ñu Daa am ñu dem te fekkuñu ko fa tamit.
ca Cap Manuel.
Daa am ñu ko Waaw.
Waaw, am na ñu dem fekk ñu ko fa. Mais am na ñu dem fekk ko fa.
Lan moo waral ngeen di teggi waxu Jibi Gueye Ndiaye?
Ah.
Moom laa téye de man.
Kenn teggiwu ko de.
Kenn teggiwu ko.
Ah.
Da ngaa jëlee fii rek ñu jëlee fee.
Waaw, ma ne de xaw ma pas Ousmane.
Da ngaa jëlee fii.
Waaw.
Ñun ñu jëlee fee.
Waaw, léegi yéen fi ngeen jëlee tegu leen fa. Man doo leen ma bàyyi te du man nga interroger.
Dema.
Ah kay.
Jëlal Jibi.
Ousmane Sonko waxul, waxluwul, retiré wul, demandé wul désistement, lijjantiwul kenn. Yéen a defoon seen dossier ba mu saf-sap. Crispé ko ba mu saf-sap. Yëngal dëkk bi ba mu saf-sap, yéen a ci génnaat ba mu jeex tàkk. Di ngeen ko bàyyi ak toogum gee mu toog.
Waaw.
Ñoom ñoo jël seeni pexe dugal ko fee. Ñoo defaat seeni pexe génne ko fee.
Lu tax gëmoo Madiambal Diagne li mu wax nii ne nañ génn tey?
Man dama lu tax ma koy gëm? Non, waxuma la ne du génn de. Dama ne la génn beeg.
Tey laa.
Non, le fait que vous en faites un événement, man loolu moom moo ma kiiwul. Man mu génn tey, mu génn suba, mu génn ginnaaw suba, mu génn barki démb, mu bañ a génn, ñoom ñoo defi pexe ba dugal ko fa. Nañ defi pexe ba génne ko. Kañ lañ koy génne, ñoom seen problème la, ndax kay ki lañ koy dugal laajuñu ko woon.
Du événement.
Du man, pour man, ci man.
Du événement.
Du événement.
Pas événement la. Qu'est-ce qu'il raconte?
Non, man laa Aram.
Opposant bi gën a siiw Sénégal.
Waaw.
Fépp ci àdduna bi. Mu tas fi ne Covid 19.
Waxal sa événement la, man laa wax du sama événement.
Da ngaa wax ma ne patt di la déglu nag.
Yaa tooñ dugal fa doomu jàmbur.
Mais da ngaa wax ma déglu la.
Bëgg a tooññar bi génnewaat ko fa, man laa wax man.
Dina ma bàyyi ma wax.
Dina la bàyyi kay.
Dina ma bàyyi ma wax.
Non, da nga ne du événement.
Yow yaa ne du événement.
Yow yaa ne du événement. Man dama ne Ma àggali.
Moom nee na événement la, bàyyi ko mu leeral.
Yow déglu ma rek, xam nga daf ma tontu.
Waaw.
Dama ne du événement ci man.
Waaw.
Yow na ne ci man événement la rek.
Ah d'accord.
Ah kay, waaye bul ma wax loolu nag, man tamit. Sama du événement ci man.
Kii. Wee dafa poobaru. Ndax nit ñi ñun dañuy wax lu ñu xalaat. Alors non, je dis tout
Yow weesu nga wax looy xalaat.
Waaw.
Weesu nga loolu sax yow.
Ah.
Ma ne da ngay wax loo xalaat, dama.
Non, nan laa ko weesoo?
Ah, da ngay jox sa xalaat kay.
Aram, yow la ñuy déglu de.
Ah non, j'ai pas compris, j'ai pas compris lan ngay wax.
Temps baa ngi dem 48 minutes la am.
Ma ne ko j'ai pas compris lan ngay wax.
48 minutes la am.
Wala boog y a un mur qui est là, je dois pas lui parler. Ma Non, parce que pour man wax ji moo indi wax.
Ah non, y a pas de mur.
Je dis tout simplement mënul nekk l'opposant le plus populaire ci Sénégal, biti réew, moo xam Afrique, moo xam ci biti.
Waaw.
Les gens parlent de lui partout. Donc kooku suñu taxawee ba yëg ne day génn, ñu ne ñu tel jour la, Madiambal wax ko. C'est un événement. C'est un événement. Parce que bi muy dugg gis nañu coow li mu indi. Ñaata nit ñoo ci ñàkk seen bakkan en s'opposant à la décision bi ñu jël pour tëj ko kaso.
Ouais.
Kon kooku tey bu demee ba fii ñu taxaw ne dañ koy génne, yu bëri yi ñu tegoon ci kawam kenn waxatu ci. Donc tout simplement dañu décider à un moment téye ne dañ koy génne, ben oui.
Mais faut pas tronquer
Mais pour lan?
Dañ koy dañ koy dañ koy dañ
l'histoire aussi. Faut pas
Léegi loolu pour lan?
ci Non, man que tu me demandes lan moo que tu
tronquer l'histoire aussi. Bi ñuy tëj Ousmane Sonko dee amu ci de.
Waaw, ci fiñ ci toll nii ouais.
me demandes lan moo tax lan moo tax ñu koy génne. Je serai kon dans le secret des dieux pour te dire lan moo tax.
Waaw, dañuy téye rek wax. Wala mën nañoo téye rek waxi président li mu ne daal dañoo war a juboo, dañoo war a jàmmoo, du ma bàyyi réew mi
Am na loo xamante ne ni man ci
Moom moo doon xuloo ak boppam.
noonu.
li nekk ci pénc mi, li ne fàng kenn jeexu man ci loolu laa mën a wax.
Kenn xuloowul. Moom moo doon xuloo ak boppam.
Waaye
La nga xamante ne ma ngi ca géej ga wala mi ngi ci suuf wala mi ngi ci leneen, mënuma ci wax parce que sama ñàkk maanu àggul foofu.
te neew ma fa. Waaw.
Ci li ma gis laa wax. Su ma taxawee moment boo xamante ne nii décidé nañ ne dañ koy génne, loolu laa mën a wax, décidé nañ ne dañ koy génne.
Waaye
Loolu mënuñu ko wax ba pare ci réew mi te nit ñi duñ ko duñ ne c'est un non événement. Non, c'est faux. Parce que pendant combien d'années,
Waaw, mais yow loolu wax nga ko 10 fois nag yow tamit.
Waaw, xalaatam
Ah
pendant combien
lay wax.
waaw, 10 fois nga naan du événement, événement la, événement la rek.
Waaw, xalaatam lay wax. Pendant combien d'années? Waaw.
Dégg nañ la léegi
Pa Ousmane,
Waaw.
événement la.
pendant combien d'années? Man déglootuma la sax, maa ngi wax ak Pa Ousmane. Dama am discipline wax ak moom te duma la aat interpellé waat ci li nga wax, comme li nga wax dégg naa la. Pendant combien d'années ñu ngi wax ci ku tudd Ousmane Sonko? C'est-à-dire les gens ne se lèvent pas benn matin te doo ko gis ci actualité.
Yàgg na de.
Moo xam nga jël quotidien yi, moo xam nga seetaan télé, moo xam nga déglu rajo, moo xam nga xool site internet yi. Dem na ci ba da ngay ne quelque part si les gens ne parlent pas de lui, du ñu am benn visibilité bi.
Visibilité.
Loolu man la, sama xalaat la.
May ma ma jël Ngoné, ma ñëw ci yow comme ça moom it mu wax ñu parce que moom mooy topp caravane bi. Ngoné, maa ngi lay nuyu. Jamono ji yaa ngi ci, waaw, yaa ngi ci caravane bi.
Waaw, Pape Ousmane, maa ngi lay fay.
Dañu ne dafa dem ba ci yoon bi di dëpp ndax dañoo yëg ni Sonko génn na ak Bassirou Diomaye wala lan la?
Déedéet, dëppul, dëppul. En fait dañu waroon a xëy ci suba dem fi nga xam moom mooy Thiès ak Tivaouane, waaye dañoo xawoon a tardé.
Waaw.
Fi mu ne nii ñoo ngi nii parce que leader yi ñoo ngi ci biir cortège bi. Ñoo ngi nii ci rond-point Colobane jubali fi nga xam ne moom mooy Mbao. Waaye nag foog naa ne génn dëkk bi moom bokk na ci li ñu mébétoon, ndax ginnaaw département bi nga xam def nañ ko démb mooy bu Rufisque aw Sébikotane ak yu ni mel. Tey dañoo waroon a génn Dakar, waaye xam naa comme ni ma ko waxee Ouzin, xibaar bi nga xam ne sànq jot nañu ko wax rek, ñu daal ne daal mën naa am tey jëlee ci conseil des ministres bu ñu promulgué loi bi, peut-être que ne kii di Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko dañuy ñëw ànd ak coalition Diomaye ci li nga xam ne moom mooy campagne présidentielle bi. Waaw.
Kon ba tey amoo dara lu wàcc lu seet na ci suuf ci waxtu wi.
Waaw, parce que ni su mel nii coalition bi ñu ca nekk ñëpp ñu ngi ci biir cortège bi, te yaakaar naa ne bu dara amoon itam ñoom peut-être que duñu mën a génn Dakar fokk.
Di ngeen ko am.
Waaw, ñu ngi ci cortège bi jëmale.
Sa ñooñu nag, sa ñooñu amuñu dara luñ la wax sa ñooñu.
Waaw, fu mu ne nii nag franchement xam nga da ngaa nekk ci direct, te fu mu ne direct sans limite da ngeen nekk ci 1 million d'abonnés, ñëpp koy seetaan.
Ah.
Faaw ñuy xaw di def nànk yenn xibaar yeeg yooyu. Liñ ci mën a jàpp daal mooy nañu xaarandi. Waaye daal pour le moment amul lenn loo xam ne daal leeragum na.
Nañu xaarandi daal.
Dañoo daal jot information d'après ñenn ñi lu ñuy wax, waaye leader yi ànd ak coalition Diomaye, ànd ak Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, présentement ñu ngi nii ci rond-point bu Colobane jubali Mbao.
D'accord. Ouais. Jubali mbaaw.
Waaw, jërëjëf Pape Ousmane, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi lay ñaanal ndogub jàmm. Waaw, ci kanam ñu ñëwaat ak yow incha allah. Ngoné ah mu ngi topp caravane bi comme ni nga ko waxee Ndeye Aram Touré. Kon ba tey dara seet na gut, xaw ma nag gars yi ñoo ko defee noonu ba du ñu yëg ban moment la ñuy wax ni après conseil des ministres président Macky Sall annoncé nañu ni ma secrétariat exécutif national di lijjanti waa këram. Ñuy wax tamit après conseil des ministres ñu promulgué finalement. Soo moytul daal dañ ñoo bàyyi ba ñëpp tëddi ñu soog a def li ñuy def am déet.
Ah, journée bi kat 24 heures la, 24 heures lu ne mën na ci xaj.
Waaw, lu ne mën na cee xew.
Léegi bu ñu xaar ba 23h59 minutes, buñ déggulee dara ñu doogay mën a teggi li nga xamante ne nii moom la Madiambal wax.
Bien. Ñu lijjanti moom la Madiambal wax. Waaw,
Waaye tant que bés bi jeexagul, lu ne xaj na waaw.
lu ne xaj na ci. Yaa ngi woon sànq ci rampe bi.
Waaw, non.
Waaw, ci génnub Ousmane Sonko.
Yaa ngi laajte.
Waaw.
Dem nga ci Ouzin, n'est-ce pas?
Waaw, dem na.
Lu tax nga poireauté buntu Cap Manuel?
Waaw, pour xool bu génn bi nu muy de ma nga ca coalition bi moom it lu mu jot rek génne.
Ngoonee nga ca coalition lan moo tax nga lan moo tax nga lii? Parce que tout simplement bëgg nga am exclusivité.
Xam mais justement
Foofu laay waxee ne xëy na
loolu liggéey taskatu xibaar la.
nit yi ñu ngi bàyyi xel li nga xamante ne nii mooy li ñuy teg Ousmane Sonko depuis plusieurs années déjà.
Waaye.
Moo xam bu ñu jàppee 2021 ba léegi nii. Donc forcément bu lii amee nit ñi dañ ciy taxaw parce que c'est Un acteur politique boo xamante ne dans ses discours ñu bëri ñu ngi koy topp, ndaw yu bëri tamit mu ngi susciter espoir. Ba ci léegi sax da ngay gis ay mag yoo xamante ne on les met en exergue, ci ay mag yoo xamante ne dans leur propos dañuy yëkki ay kàddu ne am nañu yaakaar ci li nga xamante ne.